Mbokk yi ñuy seetaan, gannaaw bi leen sante, gërëm leen, ziyaare leen, ndokkeel leen ci màggal gi nu jëm, dellu siwaat noonu ak yéen ci juróom-ñaareelu pàcc bi, muy septième épisode. Épisode bii nag ñoo ngi ko jëmee ci ki nga xamante ni bii moom lañ doon wax Marius Pierre Leclerc, doonoon commandant boobu Ndar, l'administrateur de Saint-Louis. Moom mi moo jël si woon sëriñ bi Mbacké Bari. Moom nag da doon ab commandant, waaye dafa yemul ci li nga xamante ni bii mooy ay prérogative am di li mu waroon a liggéey. Da ko romb ba digganteem ak sëriñ bi mu di ca woone ak mbañeelam ak di ca dox loo xamante ni bii bokkul ci lañu ko sant. Loolu nag li ko ko mayoon mooy daf doon gorob gouverneur Moutet, ba taxoon na muy doxe maatey ci digganteem ak sëriñ bi. Da doon koo xamante ni bii goromle gi mu goromle ak gouverneur Moutet tax na am na yooyu moo ko ci daan xelal, di ko conseillé, di ko ci dugal, ndax da doon koo xamante ni gouverneur Moutet joxoon na ko ab nopp, ndax da doon ab gorom. Loolu taxoon na mu bëgg a yéeg ca kaw, buñ ko mënee wax, dafa yéeg jëm ci jant bi ba jant bi lakk ko. Ndax moom at bi nga xamante ni bii Cheikh Mamadul Amin Baara ci la feeñ, muy bi sëriñ bi sañcee Touba ba teg ca 3 at, te mooy 1891. At moomu ci la Cheikh Mamadul Amin feeñ. At moomu ci la ñu indi Leclerc Sénégal. Waaye bi mu ñëwee gis nañu ak ëppalam gu mu jëme ci sëñ bi. Soo demee ci Minanu Baaxil Xadim, moom la Sëriñ Basiru di wooye alwazir, moom la koy wooye. Sëñ Mahamadu Lamin Jóob Dagana moom itam téereem boobu di Irwaawu Nadim ma ngay wax ci ay mbiram, moom ma ngi koy wooye Xakimu Louga. Moom moomu nag ku bon la woon, ku ëppaloon la, ndax moom nañ yóbbu sëriñ bi Gabon ci aw làmmiñam la njëkk génne, moo ko njëkk bind ci rapport bi mu defoon ci le 10 juillet. Kon def na ñaari rapport ci sëñ bi. Waxoon naa ko bi ma tolloo ci Moutet wala Félix Faure. Def na rapport ci le 10 juillet bi mu yóbboo sëñ bi Ba egg Ndar ci le 15 août, def na beneen rapport. Ak mbonam nag feeñoon na ci rapport bi mu njëkkoon a def ci le 10 juillet, duural ci sëñ bi, waaye gënati naa feeñ ci rapport bi nga xamante ni bii moom la def le 15 août, bi mu àndeek sëñ bi ba egg Ndar bañ teg ci 3 fan, bind na rapport bu mu war a jox gouverneur Moutet. Te rapport boobu itam gouverneur Moutet jàllale na ko ci ministre des colonies. Soo gisee rapport ba, ma ngi ko tàmbalee ni ko: yow gouverneur, maa ngi ñëw nag bëgg laa saabal yónneen bi ma yónni woon, te mooy dem jëli Cheikh Ahmadou Bamba, mbir ma na mu demee woon. Ni ko maa ngi bàyyi ko woon Ndar benn fan ci weeru août dem Louga. Lan laa doon wuti Louga? Garde régionaux yi nga xamante ni sama nattaango yi nekk Thiès, Gorée ak Dakar yónnee woon nañ ma ko ngir ma boole ko ak soldaar si ma àndal jóge Ndar ngir mbirum Cheikh Ahmadou Bamba. Mu ni nag bi mu ñëwee ba réceptionné leen, dama leen a bàyyi Louga, dellu siwaat Ndar. Gannaaw ba ci laa ñëw Louga. Aha, rapport bu gudd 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 la, waaye soo gisee waajtaay wi nga xamante ni waaj na ko, da ngay jàpp ni am réew la ñuy songi, te fekk na booba sëriñ bi ak Mbàkke Bari rek moo leen taxoon a jóg. Booba sëriñ bi yónneegul borom Daarul Mooti ci gouverneur. Bañ gu mu bañoon lislaam ak bañ gu mu bañoon ñoñ lislaam wone na ko ci rapport ba, ndax ca biir rapport ba ma ngay wax gouverneur ni ko 4 fan ci weeru août yebal naa buur Njàmbur mu ànd ak ay soldaar dem ci dëkk bu ñuy wax Ngaanaado. Ngaanaado googu dafa am benn góor yàlla bu fa nekkoon di nit ku baax, ñu doon ko wax Paate. Kalaamekat yooyu doon kalaame sëñ bi, ñoom ñoo wax Leclerc ni ko am na ku ñuy wax Paate mu nekk ci dëkk bi di Ngaanaado, moom de dafa faatu woon ba am 4 fan dekkiwaat. Ku mat a bàyyi xel la de, ndax nitug lislaam la, saa bu jógee jëm ci yéen di ngeen am ay jafe-jafe. Mu ni nag ci laa yebal buur Njàmbur mu ànd ak ay soldaar ñu dem Ngaanaado jàpp kooke doon yonent, maanaam ci biir rapport bi mu ngi ko tuddee le faux prophète pël de Nganado, le faux prophète pël de Nganado. Maanaam ñoom li ñu daan wax naan diw daf doon woote ak nubuwa, loolu moo amoon ci Cheikh Ahmadou Ba. Ñoom ñoo doon wooyee nit yàlla yooyu ñi yonent yonentlu ab faux prophète. Mu ni nag le faux prophète de Nganado, ñu koy wax Paate, ci guddi 4 fan jëm 5 ci weeru août ca la ñu fekk góor yàlla boobu Ngaanaado, jàpp ko te fippuwul, maanaam xeex amu ca, dara amu ca. Biñ ko jàppee ñu indil ma ko, ma wut fu wóor a wóor a wóor denc ko fa, ndax cong mi nu bëgg a songu Mbakke Bari bëgguma Paate moomu yàqal ma ko. Kon nga gis ni jàmbarub yàlla bu jotewut ak ñoom dara jàpp nañ ko.
Te keroog la ak njabootam mujj xam ci moom dara. Xamuñu kaw la jëm, xamuñu suuf la jëm, xamuñu fan la ko tubaab yi dugal. Kon jëf ju ñaaw jooju bi muy ñëw ngir songu si Mbakke Bari jëf na ko. Bi borom Daaru Muti demee Ndar wax ak gouverneur Mouté, te gouverneur Mouté joxe ndigal, maanaam ni borom Daaru Muti dinaa yónnee ab télégraphe ki nga xamante ni bii mooy Leclerc, jox ko ndigal ni ko fa mu nekk na fa toog ba ëllëg ca tisbaar, bu sëñ bi génnul nag ñu songu Mbakke Bari. Moo tax ba ko borom Daaru Muti fekkee fa mu campé woon ca Boodi, te mu ni borom daaru jot naa ndigal ngir toog fi, waaye bu tisbaar jotee ëllëg te sëñ bi ñëwul dinaa songu Mbakke Bari. Mu ni jamono jooju fekk na soldaar si ma nekkaloon tasaaroo, wala juróom wala juróom benni soldaar ñu may doxali samay soxla ñoo fa nekk. Ngir mu tiital borom Daaru Muti, nee na dama leen a woo ñoom kenn ku ne bocc sa jaasi ngir ma bëgg a tiital Ibra Faati. Waaye nee na dafa ma xool rek dal di muuñ. Mu ni muuñu Ibra Faati googu de, ça veut dire beaucoup de choses, am na lu mu ëmb. Foofee la toog waa Waalo, barak ca Waalo yónnee ko ay gawar fenn fu nekk, chef de canton yi, chef de province yi di ko yónnee ay soldaar ngir mu yokk ko ci li mu yore, ngir buy songu Mbakke Bari congu ma day gaaw. Kon nit ku bon a ngi noonu, nit ku amoon sañ-sañ, ndax gouverneur gorooma woon, te loolu wone na ko ci rapport boobu nga xamante ni bii bind na ko. Ak caacaayam egg na ci bi ñu ànd ak sëñ bi ñëw Jeewal, ndax wax naa ni moom ba muy bind dafa wax ni le 10 août 1895 bi 2 heures de l'après-midi, maanaam tisbaar di jot, ci la ñu dellu si Jeewal ak sëriñ bi. Moo tax ma ni dafa mel ni moom ak mbonam, au lieu mu toog xaar li ko borom Daaru Muti waxoon, dafa xëy dem di gàttandu ji sëriñ bi, tase ak moom, ñu ànd ñëw Jeewal. Jeewal googee itam nag la fa xew indiwu ko ci rapport bi, ndax ñoom dañoo bëggoon sëñ bi bi mu egsee Jeewal rek ñu jàll ak moom Kokki, waaye sëriñ bi moom dafa leen a xamal ni leen Jeewal lay fanaan. Soo ñëwee ci rapport bi, bi tisbaar di jot dellu si nanu Jeewal ak sëriñ bi, daal di fay tëbe nag, daal di nii le lendemain ca suba sa dem nañu Kokki. Waaye Kokki ba nu demee itam wóoluwuma waa Kokki, ndax sëriñ bi dafa bari ay taalibe. Mu ni nag man maa wut sama gardi bopp yoo xamante ni bii ñoo doon saytu sëñ bi, ñoo ko doon garde, ndax wóoluwuma waa Kokki. Mu ni la ma doon tiit ba nu xëyee ci altine ji war a génn Kokki ngir dem Louga, nee na ay yëngu-yëngu am na fa, murid yi génn nañu yëngu ba Ahmadou Ndiaye mi nekkoon ci kanam moo soqi ay sox ca kaw, ay li ñuy wax naan ay tir de sommation, nu doog a am fu nu jaar ba mën a génn Kokki. Ma ngay wax ci rapport ba itam ni bi nu ñëwee ba ci dëkk bi ñuy wax Belel Diop, waa Belel Diop dañ ñoo mere ba teranu seeni teen, ñu duñ fi wëgg sunuy fos. Dañ ñoo xamal ni nu nitug Yàlla kii ngeen jël di ko yóbbu jotewula nag moom dara, dari ni nu sunuy teen moom du ngeen ci wëgg.
Mu ni nag bañ jógee Belel ci la nu egg si Louga te amaatunu benn jafe-jafe. Bi ñu egsee Louga itam, waa Louga noonee waa Kokki defoon, mer nañu ba ni sëñ bi jox nu ndigal te bàyyi noog tubaab yi nu xeex ak ñoom. Keroog la yendu Louga réew mën naa ko te ngaa fetel jihaad mu naa banaa ko. Loolu la Sëriñ Moussa Ka wax. Waaye ba mbooloo mi bare ni dañuy ànd ak sëriñ bi ba Ndar, dañ leen ni waaw, wagon ngi nii, man ngeen cee dugg. Ñu dugg ci wagon ba fees. Bi waxtu wi saxaar gi waree déqi jotee, ñu lonki wagon wa, saxaar ga dem yóbbu sëriñ bi, bàyyi fi mag ñi nga xamante ni bëggoon nañu gunge sëriñ bi ba Ndar. Loolu lenn la ci mbonu Leclerc gi nga xamante ni wone na ko ci ñaari rapport am yépp, muy 10 juillet ba ak 15 août ba. Kon moom doonu gouverneur, moom ab commandant rek la woon, waaye jege woon na gouverneur bi ba am ci moom wàcc waay bopp, daanaka da ko daan digal muy def te du ko digal lu baax. Kon jëm jooji di Leclerc moo jël si sëñ bi, ànd ak Ma Abdoulo, ànd ak Ahmadou Ndiaye, ndax ba mu yebalee borom daaru, maanaam ba mu waxee ak borom daaru, borom daaru ni ko bu ma demee sëñ bi dana génn. Loolu laa wax gouverneur, doon na defi pexe boole ko ak Ma Abdoulo ngir Ma Abdoulo fexe ba loolee borom Daaru Muxti waxoon deñ, waaye loola sottiwut. Kon kenn ngi nii koo xamante ni ci noon yi la bokk, kenn ngi nii koo xamante ni ci ñi doon jéem a gàllankoor liggéeyub sëriñ bi ca la bokk, waaye moo ndax am na ca ndam. Bu nu ñëwee ci pàcc bi topp ci bii, muy juróom-ñetteelu pàcc bi te jëm ci l'administrateur de Saint-Louis Leclerc, danañu xam ba xam am na ndam wala amul ndam, ndax danañu ñëw ci ak mujjam, fan la mujj, jëf yu ñaaw yooyu mu doon jëf ci diggante 4 at yi mu am Sénégal, ndax 1891 lañ ko fi indi, 1895, diggante bi di 4 at mu nekk Ndar, lëkkaloo ak gouverneur, waaye lëkkaloo ak ñi ñu takkaloon ndombay tànk, ñu di leen jàppale. Ñooña Ibra Fatim Sarr, ñoom ñooñu nga xamante ni bi dañu leen takkaloon ndombay tànk yépp, ñoo tubaab yi ñoo àndoon di leen jàppale, ndax danañu ñëw ci le directeur des affaires politiques, rapport am ba mu bindoon dafa wax ni jot nañu ay xibaar yu jóge ci président confédération du Kayor ak buur Njàmbur ak yeneen i rek yeneen agent secret yoo xamante ni kalaame yi ci ñoom la jóge, doog a wéyal la mu doon wéyal. Waaye lu ci mën di am, Leclerc amoon nay pouvoir, amoon nay doole, jekk woon na gouverneur ndax ab goroom woon ba lu ko neex mu def. Kon bu nu ñëwee ci juróom-ñetteelu pàcc bi, danañu xam loolu mu doon jëf ci Serigne Touba lan la ko jural. Kon noo ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen jox dox daje ci juróom-ñetteelu pàcc bi.